Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen baal wax, di leen baal wax, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar. Donc tey la vendredi le 14 août 2026. Fi ñu commencé xibaar yi mooy journal bi dafa ñëw def njàngat ci ana lan moo tax Iran rayul Netanyahu si jamono yi nga xamante rey nañu Ayatollah Ali Khamenei. Donc neen si jamono jooju ñoom dirigeants yi dañu xam ne ni pour ñu mën a ñu amal attaque si Netanyahu lu yomb la, maanaam daa rey ko lu yomb la. Mais ñoom li ñu xamle mooy que ni loolu nekkagul seen priorité. Li nekk seen priorité mooy daal ñu bàyyi Netanyahu dund loo xamante ni daal, maanaam dund loo xamante ni dee sax moo koy gën a dund ba pare ñu koy soog éliminer. Moo ko Donald Trump yëpp nag lañ ko adressé. Nee na waaye nee na pour ñu rey Netanyahu moom lu yomb la, lu yomb la. Loolu xamle loolu nag ñoo ngi koy xamle jamono ji nga xamante ni journal bi nee na amal nañ agression si Ayatollah Ali Khamenei, faat ka moom ak 160 élèves yi nekkoon fële sa Minab. Si la dirigeant iranien yi xamle woon lu ni mel. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International. Donc kii mi ngeen di gis ni mooy Iken Ikinan Ag Ataher, moom commandant la si waa FLA ay salaam. Donc moom armée Mali bi moo ko jàppoon en 2025, mais neenu démb libéré nañ ko si jamono joo xamante ñoo ngi doon échange prisonnier entre FLA ak état Mali. Donc si la ñu bàyyi commandant waa FLA bi. Ba tey bokk na si xibaar yi, corps gardien de la révolution islamique bu Iran dëggal na ni repéré nañu benn drone boo xamante ni drone américain ñu koy tuddee drone MQ-9A. Donc ñoo ngi ko repéré si côté sud bu Iran. Donc bi ñu ko détecté si lañ ko wàccee. Donc mi ngi wàcc nag si province bu Hormozgan, si côté sud bu Iran. Donc si journée tey bi si la mbir mi ni mel amee. Ba tey bokk na si xibaar yi, nenu Kaja Kallas, moom mi nga xamante ni moo jiite, moo yor chef diplomate bu Union européenne, neenu dina transféré ay missile Patriot si seen stock yi, maanaam stock Union européenne, donc commission européenne. Loolu bu ñu sukkandikoo si que porte parole commission mi jiite commission Union européenne di Anitta Hipper, moom tamit déclaré ne haut représentant Union européenne yor wàllu affaires étrangères ak politique ak sécurité Union européenne, moo ñoom ak Kaja Kallas dinañu amal contact régulier pour ñoom ak seen gouvernement yi bokk ci membre Union européenne, pour daal ñu amal benn volume bu rapidité pour mën a jox munition waa Ukraine. Donc ba li waral lool nag mooy dañu bëgg a renforcer défense aérienne yu Ukraine. Donc ndax nee na loolu daal priorité absolue la si waa Bruxelles. Donc nee na am na yeneen livraison yoo xamante ni dana de direct lay doon, yoo xamante ni dafa jógee si stock Union européenne. Donc le aussi tamit nee dinañ gën a accélérer procédure bi pour daal ñu mën a gaawal munition yooyu nga xamante ni si stock Union européenne lay jógee. Loolu la xamle ñoom waa ñoom ñi jiite chef diplomate bu Union européenne. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu Chine léegi yokk na li muy jënd pétrole si Russie, dem na ba tollu 92 %. Donc première neenu Chine presque daal li mu doon jënd si pétrole léegi da ko doublé. Nda donc léegi dafa gën a yokk li muy jënd pétrole si Russie, ndax Inde mi doon jënd pétrole si Russie dafa jël recul. Donc dafa mel na Inde li ko Américains yi proposé woon daf ko commencé jëfe, muy lan? Ñëw États-Unis di ko jaay pétrole bi nekk fële sa Venezuela. Moo tax li mu doon jënd si Russie dafa wàññeeku léegi bu baax a baax ñoom Inde. Ba tax na daal yokk bi mu yokk nag ñoom Chine yokk bi ñu yokk li ñu doon jënd, li ñuy jënd pétrole si Russie, tax na léegi baril pétrole bu ne Russie mi ngi ko koy jaayee 25 dollars, 25 000 dollars. Donc mu nekk loo xamante ni gëjoon na am. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar di jaajëfal bu baax baax, di jaajëfal ñu ma àndaloon ci xibaar yi. Ku si mel ne sëñ Moustapha Niang, maa ngi koy jaajëfal baax baax, ak Cheikh seen Cheikh ak Balla Kokki, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Balla Nguer, di jaajëfal ñu Cheikh Abdou Sylla ak mbokk yëpp, ñoo ngi leen ziar ndax Ku nekk xam ne ni jumaa ji moom presque jot na, il faut que ñu nekk si préparation yi. Di leen wax ni yàlla na Yàlla may kenn jàmm ba guddi, incha Allah ñëwaat ak yéen si yeneen xibaar.
Jàmbaar, maa ngi leen di ziar, naka coono yi, mbaa lépp jàmm, mbaa yaa ngi am jàmm bu baax, alhamdulilah. Borom vocal bi li mu wax moom d'accord ma ko moom, nangu ko moom. Li mu wax dama ko weddi totalement moom, weddi total ci li mu bëgg a jël Turquie teg ko ci kaw zone boobu ne moo fi man, gëwuma loolu. Waaw, wala déclaration yi lay déglu, déclaration yi li ñuy def ak matériel bi ñu wane nangam nangam, ñu ne ñoo fi man. Ah, Turquie de xanaa warut a ëpp Amérique matériel laa yaakaar, waru ko ëpp tamit militaire. Loolu moom yaakaaruma ko, te yaakaaruma ne tamit moom Turquie li Amérique yan Iran wala ni Iran def ci zone boobu, man gëm naa ne ku ko defoon Turquie du jóg. Waaw, guerre Ukraine bi muy wax ba andi Turquie teg, li ci Iran def Turquie defu ko ci. Turquie ab temps bu ndaw nga ko ci dégg. Waaw, temps bu ndaw ci benn guddi nga ci dégg affaire bi doon Turquie, ndax da nga koo déggaat ci guerre Ukraine bi. Ukraine mi ngi yalwaan ay arme fu ne, mais booletu ci doon Turquie yi parce que defatu fa effet. Booba dafaa dem di gan rek. Mais Iran yow li mu def ak xeex bi mu xeex ci weeri mois yi passé, ni mu def ci réew yi ci base américain yi, ku ko gis xam ne Iran dooleel la am te amantuwu ko ba noppi, wëriwut fenn nag ku ko dimbali. Waaw, léegi kii bëgg a jël vocal bii ne Turquie moom man ci zone boobu ak nangam ak nangam ba ko teg Turquie kan ak kan la duma comme man ban guerre la gagné? Lu ne dañuy génn Bayraktar Akıncı, Bayraktar TB2, Bayraktar Kızılelma, ay nangam nangam. Non, gars yi daal léeg-léeg daal dafa xam lu muy nuru quoi. Yow Iran moo war a rafetal ak dëkkuwaay ak dëkkandoom, wala ñim dëkkal ñoo war a rafetal jëmale ci moom. Iran surtout yaa ngi dégg muy rafetal, nañ leen booloo, nañ leen def nangam ak nangam, kooku bëggutug rafetoo. Iran chaque jour mi ngi woote yéen samay xarit ngeen, samay nangam ak nangam, te pourtant moom Iran musta jékki-jékki jug dal ci mennum réew ci ñooñu mu dëkkal. Iran lu mënti rafetal def na ko, bu dee ak ñàkk rafetoo kay mooy ñi dëkk ak moom ba noppi dalal keneen muy wërbatiku di jël ay armes di door Iran, te Iran musta def loolu, musta def lu ni mel, musta jékki-jékki songu menn réew wala mu bàyyi kenn départ Iran di songum réew. Jàmbaar ñii bu ñu wax xoolal nay gars yi daal da ngay mer sax léeg-léeg.
Maa ngi lay ziar baax la sa waay ci waay, mbaa yaa ngi jàmm baax, naka tawfeex yi ko jamono bi. Boobu de maa ko dugal, waaye xam naa ba ma koy dugal dama fekkoon ma jàppal yooyu, waaye sa livre dellu woon naa ko boobu dama si bëgg a àdduwaat. Waaw, dañu ne si réew moo xamante ne réew aada maanaam lañ topp bopp, jël xam-xam teg ko fële, ndax xam-xam moom moo jiitu lépp. Waaw, mooy la kilifa ko waxoon rek, mooy ñu amee ñaari ñu amee jafe-jafe, lépp loo leen waxtaan daal na ngeen ko taw maanaam si xam-xam, ndax xam-xam moom mooy njëkk mooy mujj. Waaw, maanaam seen bi daan wax naan ku xamut mooy wax ñu koy déglu, ki nga xam te ne daa xam te war a wax kenn du ko déglu, moo tax ay waxam duñ ko fa laal te du mën a wax. Waaw, mooy la sëñ wax naan lii wax kay dafa neex naan sëñ kii Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daa fekk sëñ Cheikh Gaïndé Fatma bitim réew na ko yow boo nekk daal la ngay wax moom bu baax a baax, mun nga waaw, ndax sama waxee ñi xam na li may wax te dañu ma déglu te dañu ma toll si xam-xam. Waaye réew moom dëkk nag benn boo waxee sa xam-xam kenn du la tontu xam-xam, wala boo waxee kenn du la déglu, kon wax ji kon daanaka day mel ne kon du am sens wala du fa am njariñ kon. Waaw, booy xool ñooñu donc seen xam-xam daanaka mën naa ne dañ kaa nëbbu wala boo utiliser jariñoo ñu ko ba keroog ñu fi jógee. Waaw, nga lim si Anta Diop ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, du xaaj bay jeex. Waaw, si Mor Astro mii nag moom damay wax en chaque fois da ngay xool nangam kayre mii, maanaam ni nga ko mayee yitte, may ko fulla ju mat sëkk. Te pourtant li muy def ni wax dëgg Yàlla si Mor Astro waxoon na ak jamono yàgg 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 yàgg. Xam naa ne ku dem dugg si page Facebook am moom wax dëgg Yàlla boo dee di nga ko fekk, ndax moom day mel ne Yàlla dafa na tax ni koo xam te ne bu dugalee bu supprimer ay waxam fa la koy bàyyi moom. Waaw, képp koo xam te ne da nga see bëgg a jariñu, boo déggee carrément nga mën see jariñu. Kon nag loolu kon Yàlla defal na ko tawfeex jooju kon. Waaw, ñun nag dafa am loo xamante ni man xaw ma dañoo réere mbir, xaw ma dañoo xamut, wala dañoo xamut dëgg si tànk. Day mel ne ñi nga xamante ne ñoo ne Sénégal am fi ba xam, day mel daal après daal buñ li wax naan après médecin de la mort, maanaam buñ faatoo daal ba noppi lañ leen wax naan ay diw sàngam ñu mën xam-xam ñu jàmbaare woon, ay waxam da mos a wax dara loo xamante ne lu deñ te bu ñu am xam-xam dëgg dëgg amul kenn ko xam ne ko daan gëstu wala dafa daan bàyyi xel ay waxam daal. Waaw, loolu daal damaa yaakaar ni man daal wax dëgg Yàlla xaw ma ko dugal si yenn mental doomu aadama yi, waaye daal lu doy waar la. Waaw, moom dañoo yaakaar ne Sénégal moom dafa war a jóg daal. Waaw, même wàllu weer mi di si coowoon nii, loolu yëpp da see war a jóg. Waaw, ndax ñun Yàlla defal ñu tawfeex, donte amuñu ay scientifique 100% tamit am nañ si ñoo xamante ne moom Lépp lu ñu wax amul lenn loo xam te ne luy jóge la saa bu ñëwee booba. Waaw, wax naan jëmmi Tuuba mën na du leen sonalaat fekk 30 at ak nangam, te pourtant ren ji la ko wax, xaw ma bañ màggale ba noppi la ko, xaw ma avant màggal. Léegi nag noo dem ba si kanam fi mu ne nii. Léegi nag bu demee ba loolu amatul nag, ay nit ñoo xamante ne sëñ bi waxuñu woon dara, buñ jege wax mbir moom sax day mel ni ñooñu leen gën a fabriqué daal, di leen gën a bàyyi xel. Ay billaahi, dañoo xool Samba Mouhamadou Diallo ñu meloon, nga xool ki dëkkoon Kaolack tam faatu woon, tam tey woon faatu woon, ay ñeneen ak ñeneen tey amuñ tey te fi nii faatu nañ yóbbaale seen xam-xam. Samba Mouhamadou Diallo lu am solo dala wax loo xamante ne tey da nga si mën a teg tuuma. Waaw, nangam ndaw moom tamit dëkkoon Kaolack, gis nga ko tamit xam-xam bi nga xam ne yoroon na ko si wàllu doon ab seen daaram nag, doon imam, wàllu banque yeeg yooyu, ay wàllu occidentaux yi nan doxee suñu réew yi, naka bi ñu bëgg a noot, gis nga ko moom lañ faxoon wax loolu si loolu la wax bi si askan bi bañ jàpp ko, bañ tëj ko, ba Yàlla def tawfeex ba mu faatu, bañ def ko loo xamante ne ba mu génnee si yaakaar si faatu. Suñ bi dañuy am mbir xam ko, loolu lañ wax naan am mbir xam ko te teewoo ko, am mbir ñàkk ko te xam ko. Loolu la ñun moo ñu dal suñu Sénégal bi. Ay billahi si moo daal, Yàlla na ko Yàlla dafa tawfeex te Yàlla sàmm ko te aar ko daal. Waaw, te Yàlla moom dafa dee si gannaaw jamono yu kore ga ba juwee la amee, am na ku ma dégg mu envoyé ko benn audio, moom jot ko moom xam ne yomb na yombut, waaye benn xarit ba envoyé ngir di ko gën a ñaaxaat, di ko bàyyi loo xel baax a baax, mu ne du ma xaddi, du ma dang, du ma daay, soob Yàlla fa ma taxaw laa taxaw. Ndax lii may wax ne am na nit ñoo xamante ne ñu ngi si jariñu, te léegi ñooñu di si jariñu moom, ñi nga xamante ne moom yàq leen tax a jóg du ma leen topp, damay topp ñi nga xamante ne ñoo si jariñu damuy dëgg. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. SM Info ñu ngi wax di leen ziar, di nuyu suñu Yosu, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Borom audio bi ma ko see xam naa audio buñ transféré waat la, waaye li nga wax fii tegoo ko fenn, waxi contre dong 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 nga fi wax. Nga wax bàyyi nii, waxi contre Iran dong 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 nga fi wax, moo fi lenn loo xamante ne lu tegal lu légal la, waxi contre nga fi wax, waxi contre kese nga fi wax. Waxo amul fi lenn loo xam ne amul explication benn bu leer boo fi teg boo xam ne mën nga cee kenn mën na ci dut baaraam li nga wax nii fii nga ko te tegoo ko fenn. Ki fan lay jaar bu man Iran, fan lay jaar? Yow Iran OTAN gépp ko soto, du Amérique dong de, OTAN gépp ko soto, OTAN gépp ko soto ak dëkkandoo ñu dëkkal, mu fexe ba génn ci lu ban réew moo ko man nii mu résisté nii, résisté ba taxaw nii nii nii. Wax ma ban pays moo man loolu, ban réew moo ko man ci ma doom monde entier yëpp soto la, yow kese nga nekk, kenn jàppale wala loolu, ay yenn groupe yu ndaw di mel ni ki Ansarullah ak Hezbollah, ay groupe yu ndaw di la jàppale, monde entier yëpp dal ci kaw. Ngay wax fi naan Iran na bàyyi tooñ, ban tooñ la def Iran? Kan la tooñ? Moo bëgg na ma réew bi Iran moo ko tooñ, wax ma ko. Benn guerre la fi Iran am, mooy diggante moom ak kan? Irak. Kan moo tooñoon? Wax ma kan moo tooñoon diggante Iran Irak, kan moo tooñoon? Beneen bi ci des, Iran révolution bi moo tax ñi ko bañ bañ ko, parce que Iran la fa nekk ab buur moo fa nekkoon mu njëkk, comme ni amoon Arabie Saoudite moo amoon Iran, moo amoon gox boobu yëpp. Imam Khomeini def révolution bu mag, jëlee nguur ga fa nekkoon, indi ayatollah bi, république islamique. Loolu dong moo naqari américain, mais américain ba fa buur bay nekk dañoo neexoon, benn la ñu woon ñoom ñëpp. Man daal xaw ma lan moo tax yéen ci jullit bañ Iran, man mooy sama problème. Yow li ma neex daal, li ma neexul daal neexuma rek. Li ngay wax ni naan Iran dañ koo man, Iran États-Unis mënu ko, ay dëkkandoo ma ko sot, parce que États-Unis mënut a déparé directement comme guerre bi ñoom ñu ngi indi durant guerre bi yëpp, mënut a déparé directement États-Unis di ñëw di bombardé. Bu mayee B2, bu mayee B2 ak B1, amul avion yu mën loolu, amu ko. Ñenn ñoo ko xajal ci golfe bi, ay dëkkandoom, ay dëkkandoo yi Iran. Ñi ngay wax dafa war a neexoo ñoom, pourquoi muy neexoo ñoom? Yow nga fat sama noon, yow sama noon bi nga xam ne sa fu ma jëkkoo dóor ma nga fat ko, yow nga bëgg ma neexoo yow, loolu mën nekk. Iran ñi ko wër ñëpp, ñi ko wër ñëpp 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 ñëpp, moom noonu wut ñoom, mais ñoom ñoo fat ay noonam, nan lay neexoo ñoom? Daal dafa am ñoo xamante ni guerre bi, maanaam histoire guerre dañ ci xamul dara. Guerre bi donc ci lañ déggee di wax, mais affaire bi pour nga mën koo comprendre, nga mën koo xam, da nga koy commencer la fin ba premier A ba Z nga koy commencer, mooy tax nga doo xam guerre bi lan la. Mais bu fekkee da nga dégg ne Iran États-Unis ñu ngi guerre nii nii nii, ñu bëri guerru Gaza bi, guerru Iran lañ xamee ci guerre bi dara, fekk la ko jiitu xamuñ ci tous, ba pare ñëw fii da mbala la nii nii nii, da nga xam histoire ba pare door a wax.
Waaw, góor Yàlla, sant Yàlla wér, lépp taw fee, alhamdulilah taala kàlla, ñoo ngi ziar wér. Waaw, loolu nga noonu nga ko waxee de, noonu la amee. Man de wax dëgg fa Yàlla dafa may naqari lool. Waaw, da ngay gis ko am xam-xam, maam ñu koy tëkkaleeg borom jàng, koo xam ne jàng kese la def. Waaw, moom da nga koy laaj mu ne xaaral ma dem xoole ji sëriñ Google wala ma dem ubbi ji sama téere bi. Léegi yow nga am koo xam ne moom dañuy jàngut, waaye moom Day xool ci jaww ji di natt di wax. Waaw, day xool ci jaww ji, jaww ji lay yor ay jumtukaay boppam yoo xam ne sax mun naa moo ko créé boppam ak yenn yoo xam ne tubaab yee ko créé. Waaw, di wax lu dañ, waaye moom buñ ko jàppee borom xam-xam ndax lan prolongé wul tubaab mooy comme la Baye Moussa ko waxoon rek, su dul woon xalaatu ñuy prolongé kon dinaa fi woy wu defal waa suuf. Waaw, mu nekk lu yéeme. Waaw, Sénégal moom noonu lay doxee. Sénégal moom Yàllaa ñu nattoon, moom laa jàpp. Xam ne mun naa am nag ci kanam ak suñu demee ba ci kanam ak kanam dina deñ, waaye daal noonu lay doxee de. Waaw, moom daal bu fekkee bokkoo ñu naan Angleterre la génnee école université bi wala université Canada wala France wala États-Unis, nga ñëw di xugaliku, maanaam xam ne dañ lay woo sax nga mën a ñëw bañ a ñëw naan aw ma jot, daanaka yow moom bokkoo ci borom xam-xam. Waaw, loolu nag bu fekkee nag population dañoo bëgg daanaka maase ci loolu, maanaam day indi ak njuumte. Dañoo Sénégal dañoo di commencé di laaj lan nga man, lan nga man. Waaw, lan nga man daal war nañ ko di commencé bañ di wax ban diplôme nga am, di laaj lan nga man, boo ñëwee ñun la defal. Loolu jàpp naa ne philosophie bu ñu ko jëfandikoo lan nga man, Yàlla saa dina léegi Sénégal jëm kanam. Waaw.
Man de am na réew yoo xamante ne moom déw ma ko léegi laa fi am, waaye ñi nga xamante ne jot nañ faa dem de moom, boo fa demee ne képp lu liggéey, boo duggee si yenn entreprise yi wala yenn supermarché yi, dañ la laaj ba xam loo man. Kon ni nga ko waxee, la nga mën ne mën la jéemal. Waaw, soo ko mënee ñoom liñ bëgg baax na, soo ko mën nag wala mu xaw a dëpp ak tuuti ñun la baax na. Waaw, dëgg Yàlla am na koo xamante ni ab dongo la moo xam lool. Waaw, moom laa dégg mu doon ko wax. Waaw, dama réew ma fa la nekk, wàllu tracteur la doon liggéey ba Yàlla defee taw machine bi nga xamante ne moo fa nekk mën na kaa dawal, waaye boo xam am na wuute ki ko doon dawal. Wax dëgg Yàlla jour boobu ñëwutoon ndax absenté wu, mu ne mën naa kaa dawal, waaye ñoom dañoo gëm ay papier comme ay këyit mooy problème bi. Waaw, wax ni moom ba mu ko ne yéegal ba mu yéeg mu def mu trouvé dana ko baax na ba foofu ba tey mën naa la machine boobu bokk fu ñu ni bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo koy conduire. Waaw, léegi nga xam ni daa bari trop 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 ci réew mi, rawatina ñun africain yi ak ñoo ñàkk a gëm ci.
Non, complexe moo ñuy rey, complexe moo ñuy rey, ak tamit jàpp ni maanaam xel moom moo ngi nekk mbindum càmmoñ, maanaam képp kuy bind mbindum ndeyjoor wala bindoo mënoo bind, maanaam yow moom da ngaa war a toog la ñu naan la defal bàyyil, yow moom da ngaa war a nekk benn genre poupée rek. Waaw, loolu nag maanaam tegul fenn. Waaw, te tegul fenn. Télégramme ki ko créé, maa ngi mos a dégg sama sëriñ mu koy nettali, maanaam kooku ba muy jàng primaire, monsieur daa woo seen waa kër ba mu ñëw, pa ay parents mun leen daa kii bopp bi baaxul. Waaw, bopp bi baaxul, kii moom bi moo ngeen génne ko day sooy. Mais après xale bi seen kër la créé loolu télégramme, italien bi ko créé këram. Léegi kooku da nga naan jàngut, te damay wax ni xam yu rëy yi ngay gis nii yëpp ngay gis muy lu mu mun a doon. Waaw, léegi jamono yi nga xam ne diplôme amul, léegi ñooñu moom maanaam ñooñu moom masalan maanaam ñooy ñan, ñooñu moom kon xamuñu woon dara. Xam nga diplôme dafa ñëw maanaam war a complété, léegi nag ñëw suñ si war a complété jamono. Bu fekkee suñu dëkk rek ñun diplôme dafa ñëw pour yàq suñu dëkk yi, ndax maam yow tey mun ngaa bañ a am diplôme gën a maîtriser ki ka am 100 000 yoon, waaye tey bu ñu koy jox kër lañ koy jox bàyyi la. Xam nga loolu àtte boobu mooy lan? Àtte boobu mooy lan? Lu kenn xamul, Yàlla seede na ko.
Mu de waxuma la dara, waaye Iran porte-avions yi mu yóbbu retraite rek kenn foog ko, moom lañ doon tiitaroo, ñëpp moom lañ doon tiitaroo. France am na ci benn, France a ngi defar ñaareel, Amérique am na ci ñett, Amérique am na ci juróom nangam, kenn ku ne di ko tiitaroo. Waaye fi ne nii yëpp dem nañ retraite, kenn dul ko, kenn tuddatu porte-avions moom. Xam nañ ne lii du mënta guerre, mënatu a guerre. Fi ne kenn ku ci defati milliard am yu bari di ko liggéey doo ko gisati.
Léegi moom laa wax waaye bi ne ko maanaam Iran dafa génne génn gu bees tàq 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 gu kenn mës a gis, Yàlla seede na ko.
Xam nga sëñ bi France doon na jéem a yóbbu porte-avions bi Charles de Gaulle, waaye yaakaar naa ba mu gisee ñu commencé di laal yu Amérique yi la daal di tourné dem denc ko teg ko fële. Waaw, Macron xam ne moom buñ ko suuxalee moom ci ak ayam gii moom bu soobee Yàlla tribunal lañ ko jëmee, dañ koy àtte moom. France moom dañ koy àtte tëj ko, ndax lañ ci def ci milliard dafa bari trop trop trop. Moo tax mu daal di tourné waat ndànk dem denc waat ko jàpp ak njàmburam. Amérique daal di randalwaat yosam ba mu dem fële, ñu yàq yenn yi mu arrière yenn yi yóbbu leen fu sori, ñu xam ne lii moom léegi adu jamono weesu na ko. Dina koy Iran jàngal na leen ñoom ñëpp, ku ciy xalaatati ci missile ngay xalaat, waaye dootoo xalaat ci avion bombardier, dootoo xalaat ci Porte avions missile kay fi na àdduna bi fi la jëm, ñëpp moom la ñuy xalaat te Iran leen ci yóbbu, comme ni mu leen yóbbu woon kii rek, drone kamikaze yi nga xam ne day xaru. Xam nga Turquie yi ñu ngi naan mën na drone Turquie yi muy def moom, drone bi muy def day espionné, di ko xool photo wala mu dem sànni bombu dëppaat. Iran nag moo fi indi drone boo xam ne du seer, day xaru, day dikk sa kaw rek xaru, dal sa kaw, yàq la, yàqu daal mu jeex, yàqu milliards yu baree baree bari, te moom jërul ay 20 000 dollars. Loolu Iran ko fi def, ko koy Amérique ak yëpp ci Iran lañ ko jàngee, ñëpp ci Iran lañ ko jàngee, moo ko fi jëkk a def.
Loolu kay sëñ Mouhamadou kay moom xanaa kay nit ki mu léegi mooy sot rek xolam féete jéng ci tubaab yi rek muy waxee noonu, waaye wax dëgg fa Yàlla fi ma ne Iran moom yaakaar naa indi na xeetu guerre boo xam ne moom te moo gën a efficace nag, wax dëgg fa Yàlla, te moom la loolu la xel gën a nangu, ndax léeg-léeg comme da ngay am noonu dëkk ak moom mun la doo sa yoon du ma tiim, nga am ay noonu comme moom, ñoom ñëpp kenn képp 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 ku ne jël ay yéefar indi leen seen kër, ñu yor ay arme, ñu yor ay antimissile ak i avion naawal ko, maanaam ni la doo fi naawal seen avion mu leen waa baax na moom. Xam nga moo tax nag Iran ay bopp lañ barki Seexul Xadim. Imagine tey bu Yàlla dugal woon ci bopp irakien yi, ñu yor seen missile yi ak seen drone yi, fu ñu jëm? Dañ leen tiim di leen dóor comme Saddam ak Kadhafi. Yàlla seeta na ko. Waaw, waaye Yàlla dimbal leen, alhamdulilah. Moom kay fi ma nii porte-avions moom kenn dootu ko wax, te it du ma ni du dañ ko jëmale ci réew mu mag de, xanaa réew yu ndaw yi, réew yu ndaw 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 yi toll ni ay Gambie, ay fële ni ñu koy waxatee sax, dëkk bu bëri garab gi, bu dëkk garab gi, waaye nekk côté Côte d'Ivoire, ay Gabon yi, dëkk yu ndaw yooyu, waaye dëkk yu mag yi yii ku fa indi bato xam.
Xam nga gone googu lu ko waral mu def loolu, maanaam am gëm-gëm, am patience, am conscience, muy bañ a yàkkamti, nekk sa lam nekk, maanaam weddiloo professeur boo ko waxan loolu wala enseignant ba ko waxan loolu ne xam-xam ajuwut ci côté boobu. Benn ma lay jox muy demal marché Ocass, demal Sandaga fa ñuy jaayee téléphone ja, nga dem Colobane, nga dem marché HLM, nga dem marché Tilène, dem marché Castor, dem marché Grand Dakar, nga dem marché Kaolack, bépp marché boo dem ñu fay fekk muy ay borom yi dong daal nga fay fekk wala ñu toogu si ban. Te pourtant loolu ñu def téléphone, loolu ñu def ordinateur, jafe-jafe bu am man la kaa dindil. Bu fekkee ne daa tëju, bu jóge bi am problème, mën la kaa dindil la ko ba nga mën a wuyu, mën a woote. Lépp loo xam te ne dafa nga ko si biir, boo ko soxlaa mën na kaa génneel. Te pourtant ñoom toog ñu si ba nga école de. Ah, xam-xam dafa am ñaari fànn yoo xamante ñu bari dañ koy jaawale, muy li nga toog jàng ko, li nga taw de ak li nga pratiqué, mais à chaque fois day wuute, maanaam day am jafe-jafe. Kii dafa toog jàng ko, kii dasay yàgg di ko def comme noonu ñu koy defee ba Yàlla defal ko si tawfiix. Xam nga la tey ñi nga xam te ne dañoo yàgg bay, yàgg nañ ci mbay, duñ sukkandiku fenn ci liñ yàgg bay, mu ne la ni kéeba nangam, boo si jiyee gerte dana am nangam, diggante gerte gu nekk si masalan rek, lépp xam-xam ne jënd ko, diggante gerte ak nangam boo ko jiyee ji, boo ko diggante bi ni muy soree ak lii moo si baax lépp. Te pourtant ñoom kooku toogu si xam-xam. Ki nga xam te ne tey dafa toogoon ci xam-xam ci wàllu lii di ko jàngale, jàng ko, am si diplôme, bu dikkee dinañ wut, day am différence bu baax a baax, waaye du ko mën a nangul. Danaan kii man damaa toog si banc école te moom dafa toog pratique ko ba xam ko, man du ma nangu loolu. Dafa am benn anecdote boo xam te ne dafa am benn kilifa gu nekkoon Sénégal, am suuf soo xam te ne dañ ko doon napp, ñoo ko napp, nee nañ yee yaay dañoo jàng nasaraan, jàng nañ, waaye bañ dikkee ni jàngu ko si nasaraan, si mbirum yor la ko jàng. Bañ dikkee bañ jaaxle, da leen soo leen jógee fii tàmbalee fii, boo leen defee li nga bëgg a napp lépp day génn. Te pourtant ba mu leen ko waxee, bañ demee ba ñëwaat, lam leen wax sa leen sukkandiku ba loolu def tawfeex. Te ñoom lañ jàng, ñoom fenn fu ne xool nañ ci document, génne plan, génne lu nekk, man tax maanaam ba sotti ba mu saafarawu. Waaw, benn toog muy da ngay xool waxtaan wi kii di ñoom kii di def ci koor gi, waa kii di ko def, waa Daaru Muxti ñi suñ bi xoolal waxtaan woowu nu mu amee solo ak nu mu amee dayoo, maanaam ña fay feeñ borom xam ñoo xamante ne xaw mën la wala Yàlla xaw ma leen woon man. Waaw, te Yàlla def na tawfeex joo xamante ne maanaam en chaque fois at mu nekk mu ñëw da nga naan moo dàq at ma weesu. Waaw, ñoo xamante ne xam-xam bu wér nañ lañuy indi, waaye kenn fulaal leen, kenn doolul leen. Lu la ko waral muy ay dongo daara lañ, complexe boobu lañ waral. Iran luñ doon seenu làkk bopp lañ jàng, di jàng seen làkk bopp lañ yor, yor seen civilisation bopp, yor seen aada bopp, yor seen cosaan bopp, di jàng seen njàng, di jàng njàng arab, di jàng njàng adduna. Tey est-ce que am na kenn ku leen man? Amul kenn ku leen man te si àdduna bi. Waaw, doon seen yëf man tafe ni xam-xam xeex gi nga xam te ne ñi leen ko xeex. Maanaam Iran dafa waroon a jox misaal adduna bi bu wér a wér a wér a wér, muy lépp loo xamante ni ñu jéem na ko, bu ko jéemee suñu borom mën na si defal tawfeex. Waaw, muy xel nit ñu ka xel quoi. Xoolal waa ji rek Rwanda la ko mu fan xoolal defar kii ba oto yooyu Xaw ma Togo, xaw ma beneen fekk réew yooyu la doon créé maam ay oto yoo xamante ni su ko defee xam ne du arrangé occidentaux yi, dañu amati président maanaam ne ko kii dañ ko sàkkal fexe ñaari taal am na bu ma dégg góor am góor am na koo xamante ni tamit dañ kaa woo invité ko ba mu ñëw, ñu doon ko fasane far Yàlla fasan ba jàpp. Pourtant kooku africain la, ñun mënuñu ko nangul ñun, ndax li mu doon der bu ñuul moo tax. Tey bu doonoon tey ab der bu xonq dañ koy nangul. Man gëm-gëm yooyu lañu war a dindi suñu bopp yi, xam ne xam-xam doomu aadama mën na kaa sàkku ci, mën na kaa am, Yàlla moo koy maye, ku ko gëstu ko ne danga ko am. Waaw.
Waaw, li nga wax ne looloo wér moom. Man moom damay wax ne moom xam-xam du nekk ci téere, comme na ko sëñ bi mag waxee, xam-xam moom ci dënn góor Yàlla yi lay ne. Léegi nag maanaam xam-xam rek dañ koy jàng rek. Léegi yow buñ la waxee nu ñuy réparé oto, maanaam xam nañuy réparé oto ci kayit baax na, waaye dafa am lu ko gën, xam lu ko gën ki mën a réparé. Léegi nag yow soo nangalee ki ka xam ci kayit, ki ka jàng ci kayit defu ko, bëgg koo bañal ki nga xam ne moom moo ko pratique. Léegi dañ naan ñaari dañoo war a ànd pour compléter affaire yi. Léeg-léeg nag di nga gis koo xam ne day xat dégg ni ñuy waxee nii, mu jàpp ne dañuy dàq ni jàng mayewul xam-xam wala jàng yokkul xam-xam. Fekk ñun waxuñu loolu. Waaw, waxuñu loolu. Maanaam dañuy wax maanaam la nekk la ñuy dund Sénégal. Da ngay gis koo xam ne dafa théorie, gis koo xam ne dafa pratiquer 30 ans ba xam li mu xam. Léegi nga gis koo xam ne moom diggante jàngam ak léppam daanaka daal 7 ans la wala 8 ans wala 10 ans. Ba muy jàng xam-xam 7 ans la ko jàng wala 3 ans. Ki théorie 3 ans mën naa yem ak ki pratiquer 30 ans wala 40 ans wala 20 ans, mënul yem. Mais duñ ko nangul dara. Waaw, dara lañ ko du nangul. Loolu la ñuy wax, maanaam duñ ko nangul dara. Day mel ne daal maam xale bi soogu judd rek, maanaam tollu si saxiraam si tëdd si berceau la lañ koy bëgg a qualifier. Loolu nag moo indi catastrophe suñu dëkk yi. Ay dëkk yi amul liggéey yooyu yëpp da ngay gis foofu daanaka xeet yooyu dañ koy wax, jàppewuñu sax ay jàppewuñu sax ñooñu sax ay liggéeykat, parce que dañ ci xat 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 goo xam ne maanaam buñ la fekkee ci mbedd nga fay liggéey sax dañ la fay jëlee. Waaw, duñ la jàppee nii. Donte nag gën koo moderniser nag, waaw, ba mu gën a méngoo ak jamono moo gën. Waaye xam-xam moom jëfe la, xam-xam moom du jàng. Waaw, xam-xam moom da nga koy jëfe mu soog a nekk xam-xam. Jàng nag mën nga koo jàng mu nekk ci ay këyit, waaw, jëfe woo ko, kenn mënu laa wax ne kii mën na wala mën.
Waaw, sëñ Diouf, ñu ngi ziar, naka yi tey? Yéen a ngi si jàmm. Ma ne ko Sénégal gi ci boppam daa bari ñuy nelaw rek. Sénégal gi ci boppam billaay mën daal damaa jaaxal rek. Sànq daal mooy loolu ñu doon wax naan jant bi dañ koy jàpp ak yooyu. Sànq fii biñ ko gisee affaire bi dafa mel ni lu xaaju, mel ni xamante ne comme ça weer daal. Léegi am benn waay cee du ñuy rëgg fit, benn waay romb ne lii aw weer la. Beneen waay dikkaat nee na naan gars yi dañuy wax jant bi kenn mënu koo jàpp, lii aw weer, jant bi kenn mënu koo jàpp, lii programme Yàlla la, jant bi day bëgg a sox. Ah, benn waay moom te man daal nit ñi dëgg, benn waay moom taxaw ni waat nee na lii weer la, weer la. Man daal sëñ bi da doomu aadama yi jaaxal nañ. Xoolal nit ñi dañoo wax ba sonn, kenn mënu koo yay. Waa ji doon taxaw ni jant bi kenn mënu koo jàpp, ah, naan xam-xamu doomu aadama yëggu faag yu kenn xamul. Mën ko sëñ bi daal yow jaaxal, mu ne ko yow lii semaine bi Yàlla ñu ngi koy wax, ah, nga naan lii mënta nekk ak ñii naan weer la. Gars yi daal fi lañ dajaloo, ku ne wax, man ma xam ne ma xam ni ci Yàlla rek, ndax kenn mënu leen a yay. Waaw, ñoom sax maanaam porte avion mën nañ koy xeexee ak yeneen réew yu yemamaay, yeneen réew yoo xam am na réew yoo xam xaw nañoo am doole, comme ay Égypte ak yeneen réew yi, comme yu ci mel ni yeneen réew yi mën nañoo xeex ak moom sax ay porte avion, parce que porte avion fa muy taxaw mën naa taxaw fu mat lum ak mën nañ laa sore 2000 kilomètres. Léegi nag boo amul missile yu fa mën a yegg, yow mën nañoo xeex ak yow porte avion. Mais bu dee Iran mënuñoo xeex ak moom, parce que Iran day am missile, dafa am missile yoo xam day daw lu ëpp 2000 kilomètres, am missile yu daw 2000 kilomètres, am na yu ko ëpp. Léegi nag ku am missile bu toll noonu, léegi fu porte avion bi nekk rek da koy jot. Mais léegi comme par exemple am na réew yoo xam tey jii seeni missile rombut 1000 kilomètres, bu dee yegg na fa sax laa wax, wala seeni drone. Waaw, léegi bu dee Iran nag dañoo am missile yoo xam loo nga porte fu avion fii kii fi bateau bi nekk lu mu sori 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 dinañ ko jot. Léegi nag fa muy nekk ba Iran du ko jot, dootul arrangé américain pour ñu mën a xeex si, parce que kon mën nañoo sore Iran 4000 kilomètres, te boobu pour ñu fay jugee di décoller ay avion ñëw di bombarder ji Iran di delloo day métti ci ñoom. Léegi nag dañuy obligé delloo ko. Waaye bu fekkee réew moo xam ne tey jii amoo ay moyens yi Iran am, maanaam mën nañ laa sore sax mu sax du mat sax 1000 kilomètres, mën nañ laa sore 800 kilomètres te doo leen mën a dóor. Bu boobaa daanaka yow dinañ mën a jëflante ak yow porte avion. Am na réew yu am njëriñ, am na réew yoo xam moom mën nañoo xeex ak moom yu porte avion, ndax am na réew yoo xam tey jii bu leen waaji sore woon 800 kilomètres, waxuma la sax ay 2000, 800 kilomètres, ñoom amuñu ay missiles yu fa mën a yegg. Waaw, léegi nag bu leen Iran moom dafay am ay missiles yoo xam dañuy daw 2000 kilomètres wala lu ko ëpp. Léegi fu porte avion bi nekk, bu fekkee Moom gars yi dañ fay départ ñëw di bombarder Iran rek, fu mu mën a nekk rek ñu waa Iran dinañ ko jot. Waaw, léegi nag fa nga xam ne fa la koy Américains yi mën a taxaw ba waa Iran du ko jot moom, loolu moom du leen arrangé moom. Waaw, ndax day sori genn xeetu sori boo xam ne ay 5000 kilomètres, 4000 kilomètres. Waaw, loolu dina sori yenn sori yoo xamante ne maanaam pour ñu fay mën di jugee di naawal seen avion yi di bombarder ji di dikkaat day métti ci ñoom lool sax te day jël temps. Waaw, moo tax mais bu leen réew yi moom mën nañ koo xeex ak moom. Ma ne ko sang bi, man de sànq lii laa fàtte woon a def. Man de après ci laa ni man lii dama ko waroon a filmer, waaye man dama ko xool gaaw dëppaat, parce que comme que dañu day yàq bët, affaire bi dafa leer ba mu ko day dafay di mel day jëm ci bët. Affaire bi daal boo xool day mel ni comme aw weer rek, day mel ni dafa xaaj ci digg bi comme aw weer. Waaw, fii ci Mbuur moom wax dëgg Yàlla moom gis naa ko, gis nañ ko sax laay wax. Waaw, dafa mel ni comme genre weer daal, mais dafa leer bu mu ëpp. Waaw, par rapport ak bu laan so ni mu laan mel, bu laan so li nga xam ne daan nga ko mën a xool bi muy soow bi yoon dafa mel ni aw weer ba pare dafa leer nañ day jam. Waaw, moo tax man dama xool la gaaw wàññeekuwaat, mais film bii laa ko fàtte woon a def. Waaw, am na ñoo xam ne xam naa dañ koo séddoo comme par exemple boo nekkee sa biir place, boo nekkee sa biir, gars yi ni ñu ko foogee woon buñ ko jàppee comme par exemple dañ naan day lëndëm crise ñuul kub, gars yi loolu lañ foogoon. Léegi nag boo nekkee sa biir place doo ko xam. Man ba nga nekkee sama biir place xaw ma ko, gisuma, yëguma ko sax. Nit ñi daal laa gis ñu dajaloo naan waaw, comme coow li ñi rek. Ma benn femme bu doon jënd ndeysaan ni ma waa gars yi li ñuy coow nii fee bari na luñ ma génn gis affaire, damaa xool xoolaat rek, ma ne ko ah, mun ma xanaa li ñu doon wax fan yii la, ma ne ko waaw, moom la nit ñi seetaan. Waaw, mais boo nekkee ci biir place wala nga nekk sa biir kër wala nga nekk sa biir néeg, mën nga koo bañ a seetlu. Léegi nag bu nit ñi naan am na, yow mën nga faa nekk werante naan loolu amul, ndax maa ngi Sénégal te gisuma. Boo nekkee sa biir place wala nga nekk sa biir néeg, mën nga koo bañ a seetlu, parce que affaire bi ñoom nit ñi ni ñu ko foogee woon demewut noonu. Ñoom dañoo foogoon ne dañ koy day muuru ba lëndëm këris ñun kukk. Waaw, bëgg Bamba ngay ziar, naka yitte yi, yaa ngi ci jàmm? Waaw, weer wi xam naa saxula jant bi, xam naa fa nga nekkoon la rek. Bu fekkee da ngaa nekk ci biir néeg wala nga nekk ci biir kër wala nga nekk ci biir place, mën nga ko bañ a bàyyi xel, parce que temps bi nam laan demee rek lay demee, mais jëmmi jant bi moo sensé ni mu laan wàccee. Waaw, bu ko defee nag yow da ngay boo koy déggee yow da ngay foog ne affaire bi buñ ko jàppee dëkk bi yëpp day lëndëm crise. Bu fekkee loolu nga jàppoon nag, bu fekkee da la fekkoon nga nekk ci biir place wala ci biir néeg wala fu lëndëm daal, mën nga ko bañ a bàyyi xel. Waaw, mais affaire bi dafay mel ni comme weer, dafay dagg ci digg bi. Waaw, comme jëmmi weer la yor. Fii rek gars yi fii am nañu dëgër bopp ñu fi nekk lii weer aw weer la. Billaahi, fii ma nekkoon nii am na gars yu dëgër bopp nekk fi naan waaw lii aw weer la, jant bi kenn mënu koo jàpp. Seet gars yi Sénégal am nañu dëgër bopp, man koy wax waaye lii depuis semaine gi ñu ngi koy wax. Waaw, cheikh bi, ma ne ko kan moo dugal lii waay? Ma ne ko lii de moom daanaka mënu ko woon, lii IA la de. Waaw, vidéo bi IA la. Waaw, ay missile moom yaakaar naa kenn du ko samp ci suuf, duñ ko sampee ci suuf ni démarré nii. Waaw, missile moom day am lu koy téye quoi, ay lanceur ci lañ koy samp. Waaw, lii moom IA la, boo ko xoolee sax même bi fi mu dal sax boo xoolee da ngay xam lii moom IA ko lii moom.
Baye Cheikh, maa jàppoon, maa ngi soog a fay soo yëpp laay déglu di rek. Sénégal dafa am ñu ñeme, dafa am ñu sañ. Waaw, daa am ñu sañ baag ci lool. Te man moom li ma gën a jaaxal, maanaam ngay wax loo xam ne ba pare maanaam di ci xataraayu. Man nangu naa sax booy wax xamoo li nga jàpp nga koy wax, mais nag boo demee ba nit taxaw nag maanaam di wax li di wax comme li ngay wax, di ko deej di dajji di wax, yow léegi déglu ko xool moom lu muy wax, waaye yow li ngay wax leerul sa bopp ba pare ngay xataraayu. Non, Sénégal dafa am ñu ñeme nag, dafa am ñu ñeme baag ci lool.
Waaw, asalaamaaleykum Serigne Diouf, ñu ngi siyaar baax a baax. Man ko nit yi de yenn saa da ngay rus sax, maanaam ci yow doomu aadama am na ci yenn yoo xam ñoo ñenn ñoo xam boo leen gisee ak dégg seen wax yow da ngay rus sax, naan ñi buñ nekkoon yeneen réew maanaam bu ci fa wane xeetu ndof gi maanaam nan la ñuy jàppee Sénégalais yi ay dof. Wallahi tey daal waa ji di xataraayu alam nit ñaari nit, kenn ki ne aw weer la, kenn ki moom taxaw nit ki ku ko mën a wax sax jaar fa ban ku ko mën a wax ne weer jant bi jàpp nañ ko, waxut dëgg, loolu kenn mënu koo jàpp jant bi. Man ko yow da ngaa mas a dégg ni weer buñ ko jàppee ay nit koy jàpp. Ah, man boo la man ko yow nekkul ni lii ay nit koy jàpp, lii benn programme la boo xamante ne jant bi day daw di wër adduna bii nga ne dafa mel ni ab bul, jant bi day daw di ko wër, maanaam dañ la sax 30 ans mun daal. Waaye damaa mujjee sonn ci wax ji sax, mujjee kaa ba ma xam ne ñii jëriñoo leer ay dof lañ, mënu wax dugg seen bopp yi. Waaw, waa ji waa bi wàcc seet si biir daal doomu aadama yi wax dëgg Yàlla jaaxal ñoom. Yow loo xam ne xamoo ko, ñii di ko wax ay ab semaine bi Yàlla borom xam-xam yi ci xam dara di ko wax ba ñu yegg ca muy exactement comme ni ñoom niñ ko waxee woon, nga dikk ñoom noonu li ñu wax amul, te nit ñaa ngi jàkkaarloo moom di ko gis. Yow ko yaa war a jéem a def dara wala nga wax dara loo xamante ni buñ ca yeggee nit ñi gis ko, waaye yow nit ñi wax seen i wax te booba ñëwagul, ñu yegg ci nit ñi gis ko, nga ne nit ki loolu mënta am, te yow moom mënuñu jéemoo def dara, yow mënoo dara, yow bu leen da ngay wax sax lu nit ñi di gis.
Xam nga ñaar fi ne: jëf lu nit ñi teg seen bët, wala nga wax lu nit ñi teg seen bët. Yow jëfoo lu nit ñi teg seen bët, waxoo lu nit ñi teg seen bët, waaye ki nga xam daf koo wax, ñu dem ba yegg nit ñi teg seen bët, yow nga taxaw wedd ko te amu fenn foo ko teg nag. Fi mu ko teg fenn ay loolu mënta ne képp la doon wax. Billahi, man daal nit ñi jaaxal nañ ma rek. Waaye affaire bi bu fekkee nag yow da nga dala fekkoon nga nekk ci néeg wala nga nekk sa biir kër, maa mën nga ko bañ a gis. Bu fekkee coow li bëriwul ba nga dégg ko, génn xool boo doo ko gis, parce que affaire bi programme bi nam laa demee dong la demee. Waaw, mais affaire bi day mel comme genre aw weer daal. Boo koy xool dafay mel ni jant bi dafa dagg ci digg bi ba mel ni comme jëmmi weer ni muy mel rek noonu la mel. Action bi noonu la demee, ay 19 h 25 yooyu noonu la jàpp, ay 19 h 10 kii 23 côté yooyu daal.
Baye Cheikh, loolu mooy dingatologue. Dafa am Sénégal yoo xam ay dingatologue lañ, dina dingatologue, maanaam doctorat weddi lañ am, weddi, te dañuy weddi te duñ mën a indi lu saxal. Dafa am ay nit spécial, man la ma koy faral di wax naan nitu sens contraire, koo xam ne yow bu ñu ñëwee gauche rek droite nga yow, bu ñu ñëwee droite baax rek nga aw gauche. Loolu nag baaxul quoi. Xam-xam bu néew la. Nit dafa am loo xam ne yow amoo ci xam-xam sa maam sax capacité bopp bi, maanaam boo xoolee ni jant bi mel noonu amoo ci benn xalaat, noppi ba li man. Léegi ña ci am xalaat ñu wax nga gëm wala nga noppi, waaye nag boo bëggee nag yow it taxaw nag di dëggal sa bopp nag, fa la catastrophe di amee. Waaw, waaye ñooñu moom xorom nañ lool. Yal na leen suñu borom dimbali nag ba bu ñuy waxati ñuy wax lu ñu xam. Xam nga sama sëriñ dafa mos a laaj ne waajuram ni ko ndax waa axlu sikri am nañ ba léegi? Mu ne ko woy nañ. Maanaam waa axlu sikri maanaam mooy dañuy wax lu ñu xam, bu jeexee ñu noppi. Léegi nag loolu moo jeex, da ngay wax loo xamut ba pare dañ lay laaj loo xamut nga ciy tontu, wala nga wax ñu laaj la loo xam ba mu jeex nga war a noppi nga continuer di wax.
Waaw, ziar naa la, nga def baax, yaa ngi ci jàmm baax. Waaw, xam naa loolu la nag, ma ne ko xam naa loolu la moom, ndax man fi ma nekkoon moom dafa lëndëm moom. Ma ne fi ma nekkoon dafa lëndëm aussi, asamaan dafa mel ndox dafa xiinoon, mu doon feeñoon dafa xiinoon. Ah, Sénégal gay dëgër bopp moo seen deuxième tour moom, dëgër bopp moo seen deuxième tour moom. Wax dara kay te indiwuñ ci moom luñ ca dugal moom mun da nekk moom. Am na ñoo ne moom dañoo xamul ba noppi, ñoom seen bopp xamuñu ne xamuñu, maanaam xamuñu ba noppi ñoom xamuñu ni ñoom xamuñu. Waaw, moo indi dëgër bopp googu. Genre mel noonu man dama werante, man ma xese ba wax la li may xasee moom bari naa ci. Man ma leen yow xamoo du ma werante ak yow, boo xamul non du ma werante ak yow. Waaw, ndax werante ka la ko gën a bari rek mooy ñaari ku ñàkk xam-xam ak ku ñàkk éducation. Sama benn maam nee na ma werante ñaar ñi dong nga koy def, mooy koo xamante ni amul xam-xam ak ku ñàkk éducation. Ndax boo amee xam-xam jàng lii moo am ka dikk nga xam ne jàngul, boo dikkee yow war a werante ak moom, ndax da nga koo jàng te mu jàng wala ba nga xam ko te mu xamu ko, wala yow gis nga ko te mu gisul kon war a werante ak moom. Waaw.
Waaw, fii ci Thiès moom yaakaar naa moom neexu fee gis lool côté bi ma nekk woon moom, parce que doon taw ci ngoon gi. Waaw, loolu lay doon. Fii dafay xawoon a kii, daf fi doon taw ci ngoon gi, dafa lëndëmoon, dafa xawoon a xiin. Nga man sax yëg naa ci kaw sax di ko yëg naa ci kaw di ko xool, waaye taxul ma gis ko suma jant bi. Ay 19 h 12 13 yooyu yaakaar naa yëg naa ci kaw di ko xool, waaye gisuma ko. Xam naa kii bi la quoi, taw beeg kii bi la. Mais nag image yi da image rek laa gis ci gars yi de moom, image yi gars yi dugal moom gis naa ko. Lu yéemu la nag, lu yéemu la de, te xam naa bariwut.
Asalaamaaleykum Cheikh Moustapha, ñoo ngi siyaar baax a baax. Nga wax nga dëgg, man nga xam naa loolu taxoon. Waaw, xam naa taw boobu noonu taw foofu moo tax yéen mën leen kaa gis. Mu ne ko affaire bi de xam naa bu fekkee nga nekk fu lëndëm na, comme par exemple boo nekkee sa biir néeg nii wala sa biir magasin, mën nga koo bañ a gis nag tam romb te day romb. Maanaam diggante bu gàtt la rek, côté 19 h 23 jàpp 25 yooyu daal. Ay waaw, côté yooyu daal, diggante boobu daal, ay 19 h 20 ba 19 h 30, diggante boobu daal la xam naa ne. Waaw, diggante boobu ay 10 minutes yooyu daal xam naa, diggante 19 h 20 ay ba 19 h 30 daal, diggante boobu la, wala 19 h 32 moom daal, ay 12 minutes, 10 minutes, 12 minutes daal la. Waaw, dafa mel dafa dagg ci digg bi daal, mel ni comme aw weer. Waaw, ba pare jam di jam moom ka comme ça weer la mel daal. Waaw, mais bu fekk xam nga nit ñi niñ ko doon bàyyee xel, nañ ko foog yoon daal du noonu, ndax am na ñoo xam dañuy foog ni buñ ko waxee, buñ nee di jàpp, dañuy jàpp jant, dañuy foog ni jant dëkk bi day lëndëm crise. Boo defee nag tant que yow asamaan si mi ngi mel na ma laan mel rek, yow doo ko rendre compte. Waaw, mais bu fekkoon da nga ko bàyyi xel, di nga ko gis. Boo nekkee foo xamante ne asamaan si lëndëmul wala tawul daal, di nga ko gis. Même man mi nag gisuma ko woon de, damaa toogoon sama place fi ma nekkoon te dama ko woon ginnaaw, mais Benn femme man waa nit ñi moom li ñuy wër fi ñoom ñëpp di joxoñ di wax, ma génn gis affaire, ma ne ah kon lii de ba nga ko xool la gaaw woon ñee ko dëppaat nag. Jotuma caa taxaw taxaw bu yàgg moom, mais xool naa ko ni ma gis ko ba mu leer naa ñi moom, mais day mel day jëm sa bët yi. Après dama ko mujjee bàyyi parce que dama déggoon ni kat maanaam baaxul ci ay bët. Te même na femme bi ma doon jaay ab docteur la sax, moom it déggoon naa mu koy wax ni lii kenn du ko xool, baaxul ci ay bët. Te it maanaam dégg naa borom xam-xam yu bari yoo xam ci yooyu la ñuy yëngu ñoom di ko wax, moo tax nangu ma ko fixé xool ci lu yàgg yàgg.
Sëñ bi, siyaar nañ la, mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka coono yi, sëñ bi? Russie du réew mu ndaw de. Ukraine gi mu attaqué de mat na ñeenti yoon France wala ñett. Ukraine du réew mu ndaw de. Ah, Ukraine tuutiwul de, waaye Russie googu ngay gis, Russie du gone de. États-Unis koy bàyyi ko Iran ba mu tàqali ko Iran rek. États-Unis moom da doon yor waaye dañ na da doon lamb, waaye yanu na moom, bàyyi ko mu daje ba mu génn ci Iran ba pare.
Réew mu ñàkkee fayda ne Russie, président bu ñàkkee fulla nii Poutine, man maa ngi ko toog a gis. Mooy yow doo dem sa morom. Loolu kay ñun te temps xale dañ ko daan wax, boo daan dóor xale mag mag mu daan dóor xale lañ koy wax dama ci sa morom yi. Daa koo xam ne yow doo gis mukk mu jàkkaarloo ak ay moromam. Réew yu ndaw yi rek, ay Roumanie, ay Ukraine, réew yooyu rek lay nekk di noggatu, di leen xuuxal. Boo amee fii yow drone yu bëri yooyu yëpp am nga ko, attaqué États-Unis, ndax loo të def, loo të def, loo të loo xam ne bëgg nga ko def te mënoo ko def, États-Unis moo la ko tee def, ndax yaa ngi koy bàyyi xel. Waaw, dégg doo dal ci kawam. Bu fekkee yow am nga doole, boo amee doole da ngay dal ci ko États-Unis, nga xam ne ëllëg yaay élifa àdduna bi, lu la neex moo fi dox. Loolu sax mën loo ko am, di dajale ay drone, di teg ay drone, di teg. Lu bu doon ne 1000 drone la, 100 drone la am, lum la wax waxul dëgg moom Poutine ak Russie. Dinañ ñàkk fayda quoi. Yow ñaata at, 3 at daanaka lu ak lu teg, yaa ngi naan heure bu nekk yaa ngi naan bombardé naa lii, rey naa lii, yàq naa lii, te ba léegi Ukraine nga fa, ba léegi Ukraine mu nga fa, ba léegi Ukraine am na lu ñu war a bombardé ak li mu bombardé yëpp. Moo tax ngeen xam ne dafa bombardé tous